Di waat ci bakkanu yaayam, di waat bu dee li muy wax du dëgg, yàlla na taal otom, otom explosé. Ban intérêt la ko amal mu ñëw comploter Kaliphone pour ñu yàq Bamba Tigui? Man kan moo may fay ne ma yàqal ma Bamba Tigui? Xanaa nit bu may fay dina ma ne fayal daalal ma kaw Jomaay Fay wala leneen, mais du ay Bamba Tigui. Bamba Tigui lu mu tekki biir Sénégal? Ban oto la fa gaare? Ban kër la fa tabax? Ban leer la fa am? Ngeen ñàkk argument bu ngeen toogee ci TikTok bi di def seen live: Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa soxor, parce que yéen a ngi xaar Bamba Jigi nax ay Sénégalais ñëw sédd leen ay 20 000, ay 30 000. Saa waay, ñun ñoo ëpp loolu. Doomu aadama loo fekkeewul bul seede ne du dëgg. Ñii bu ñu dundutoon victime bii ñu dund ci Bamba Tigui, du ñu am courage ñëw Sénégal, 18 millions d'habitants, tudd ñu Mamadou, tudd ñu Daouda, tudd ñu Ibrahima, ñëw ne Bamba Tigui moo leen def lii. Sénégalais yi, barki alxuraanul karim, dañ ko dund. Nit ki loo dundul doo ko mën a expliquer nii clairement. Waa ji fi dugg sànq, maître tailleur la, am salon, place am bu rëy, di ñëw fii ci France di ñëwal ay kilifa yu bari ci biir Sénégal. Kooku ban intérêt la am ne xaaral ma woo Kaliphone pour yàq Bamba Tigui? Amulu ko njëriñ. Kiyaa bi mu ngi ci TikTok bi, am 600 000 abonnés, musul dugg sama live, musuma tapotel, musuma commentéral, même bu dee abonné na si man. Wax dëgg fa yàlla, ban intérêt la am kiyaa ñëw naan Kaliphone Bamba Tigui def na ma yëfu doomu xaraam yi? Xale yi jigéen ñi fi ñëw démb, barki démb, muy ñeent. Déglu leen keneen ku bees tàq, déglu leen kii, ubbi leen seen nopp yi ngeen déglu, tapote leen live bi, ma may leen keneen ku bees tàq, ma ñëwaat ci yeneen. Déglu leen kii léegi léegi la, déglu leen kii. Victime Bamba Jigi nga xawma lan ak lan. Bisimilah, lu xew?
De mën naa wax daf maa woo mi ba ma set.
Dalaa woo mi ba nga set comme nan?
Sama xaalis am na loo xam ne bëgguma sax di ko fësal ci internet bi, ndax dama nekkoon ci ay jafe-jafe feebar. Bamba ba may dem foofu, sama mag laa àndal. Léegi bi ma demee expliqué ko sama jafe-jafe yëpp, léegi si la ma ne sa jafe-jafe man naa kaa faj dans 3 jours, mais bu ma ko fajee dans 3 jours, balaa 3 jours sa aajo yëpp dina faju, ndax dafa xaawoon na metti sama côté. Léegi si la ma sama mag wax ne comme situation yi metti na te moom dans 3 jours la la jox, léegi man dama bëgg nga jox ko. Léegi yow boo ko joxee ñu déglu ko fii dans 3 jours. Mais biñ ko joxee xaalis bi, léegi bi ma yegsee si kër gi, si la ma woo moom, mu ne ma sa liggéey bi maa ci kawam laa nekk nii, mais dama bëgg nga am say sarax yoo xam ne dafay feeñ léegi te danga kaa war a dindi. Mu ne ko sarax ak li ma la jox yëpp? Mu ne ma ne soxna si danga koy def, defal li ma la wax, ndax yow yaa ma sant liggéey bi ne dama kaa commencé ba pare. Léegi ma ne ko sarax bi lan la? Mu ne ma dangay génnee sept béy ak six ganaar. Ma ne ko léegi man mën naa jëndal sama bopp. Mu ne ma ne xam nga lan la, man bu ma fontoo, danga maa sant sa liggéey, su fekkee bëgg nga sa liggéey pare nga def li ma la wax. Mais man maa ngi jàpp ni moom li muy wax presque dëgg la. Léegi ma ne ko lépp ñaata la? Mu ne ma ne 200. Léegi si laa demaat tirewaat 200. Yóbbul ko.
Balaa 200 yi, ñaata nga ko joxoon première fois?
330.
330.
Mais boobu bi mu koy yóbbu, maa sama sœur bi ñoo ànd.
Nga jox ko ko espèce?
Waa.
Après nga dem.
Boobu maa sama sœur bi ñoo ànd. Waa, bi ma yegsee ci kër gi, si la ma ne waat daa am sarax bu feeñ, ndax jour boobu sama mag daa génnoon, sama ko doon xaar ci bitig bi. Mais jour boobu daf maa woo ba di ma yuuxu naan ma mënuma sant liggéey boobu ba léegi ma toog di la xaar, nga nekk fi di ma fontoo. Ma ne ko mais man sama mag daa génn, daf may xaar, moom lay xaar ci bitig bi, bu ñëwee maa ngi ñëw. Mais sama mag daa yegsi rek, ma ne ko de kii de moo ma woo, nee na ma ñëw. Léegi ndax même gis nga 200 yooyu ba ma koy jox sa dèjà sama mag bi yëgu ko. Léegi troisième fois bi may dem foofu, daf maa woo ne ma liggéey bi presque jeex na, déglu ma, mais dernière sarax bi ngay génne. Ma ne ko man de yoratuma xaalis, li desoon sama compte rek laa yor, matul sax li ma laaj, ndax boobu 150 la ma laaj. Ma ne ko matul. Léegi si la ma ne soxna si, man dooma yab, dooma yablu, xam nga, commencé di wax yenn wax. Mais xam nga moom dèjà la lu tax nit mën da am preuve ci moom. Booy dem ci moom, Moom néeg bi mu nekk, boo fa waree dugg, day jël kii bi, ñi nekk si buntu bi, ñoom dañuy jël sa téléphone yi, bagage yi dañu naan ne jox ma ki toog si buntu bi, moom mooy jël bagage yi. Te su fekkoon ne moom loolu rek bi ma defalee loolu, troisième fois bi ma ko ne xaalis dafa jeex, amatuma lu ma la jox. Léegi moom si la ma ne dinaa la woo. Bi ma ko joxee xaalis boobu, si la ma ne li des ci liggéey bi, li des ci liggéey bi, man dinaa la woo. Léegi après man si laa ko ne waa maa ngi lay déglu, mais boobu ba léegi man bu ma ko woowee du ma nangoo jël, nangootuma jël. Moom numéro si boppam yoroon naa ko, xale bu góor bi nga xam ne boo ko woowee si moom ngay jot. Woo naa leen, jëluñ ma fenn. Man maa ngi ni sama xaalis bi ma dencoon yëpp presque jël na ko, ndax sama fayum jàng weer bi sax sama doom jàngul. Bu ma ko woowee du ma nangoo jël, te man maa ngi nii wéru, man dama tawat.
Loolu kañ la woon?
Loolu ci décembre bii la.
Décembre bii nii.
Waaw.
Fan nga ko doon fekki? Fan nga ko doon fekki jox ko xaalis beeg yooyu ak naan ak sa bi?
Mbuur, Mbuur, Mbuur fii nii, fi mu jëloon appartement bi bu côté police bi Saly.
Mbour, côté police bi.
Waaw, fa la jëloon appartement.
Ok, mais yow sa xaalis rek la la jotel amel?
Sama xaalis, man am na loo xam ne ñemew ma kaa wax.
Mais la moo ñeme ko wax say moromu jigéen.
Ndax moom bi man
Attends, soxna si, gis nga xaaral tuuti, xaaral tuuti.
bi man bi ma ne déglu ma.
Waaw.
Waa déglu rek ma expliqué la.
dam la laaj est-ce que yeneen jigéen ñi lu mu leen di wax, est-ce que yow wax na la loolu wala yow sa xaalis moo tax ma lay laaj? Bu dee defu la loolu.
Daf ma ko barke Seydina Mohamed ak sama bakkanu doom yi ma yaakaar, daf ma kaa def, ndax looloo tax ma feebar nii toog.
Katt na ñëpp. Bamba Cigi katt na ñëpp, katt na ñëpp. Baltazar bu Sénégal, 530 000 ak daanu. Kii mooy septième victime. Bokkut ak ñeneen contacté nañ ma, ñooñu jëlaguma leen. Barki alxuraan, ngeen nekk ay doomu xaraam toog ci TikTok bi naan Kaliphone dafa soxor. D'autres victimes vont venir avec des preuves. Sa loxo gauche bi sax bul ko miimal, waxuma la ak sa loxo droite bi. Yow Bamba Cigi, bokku leen kër, bokku leen fanaan, xamoo lu nekk ci biir xolam, xamoo lu nekk biir xelam. Nga nekk France wala nga nekk Thiès, nga gis ñu andi Bamba Cigi di ko kaa, nga jëm sa TikTok: Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa mën a yàq nit. Ban intérêt man ma yàq Bamba Cigi? Lu ma si gagné? Mais da ngeen bëgg mu def yëfu doomu xaraam yi ay jigéenu sénégalais, ñun ñu xam ko ba pare ñu noppi. Man du ma genre boobu. Bu dee mën na na ma rey. Fan ngeen ne xam ne Bamba Tigui bii duul kat la? Barki démb ba léegi maa ngi wax si moom. Sama micro bi na ko noppiloo, na noppiloo micro bi, na yónni jinne yi, na jinne yi ñëw andi ay mbóot, nañ ma attaqué en direct seen kanam. Kon xanaa xam ne ni kon du sarab ndeem. Xanaa bu dee mën nga liggéeyal ay nit ba ñuy am résultat, nit toog fii di xool li sa lu bonu ndey, xanaa nga def loolu nit kooku waxam bu mu egg. Ngeen nekk ay tapet, nekk ay buqat, nekk ay yambar, nekk ay nit yu doyadi, nekk ay nit yu wóoluwul seen borom, gëm soi-disant doomu xaraam yi nga xam ne tuxkatu boon lanu, naankatu sàngara, yàq société bi. Ñun ñu taxaw osé di leen affronter. Ngeen waroon ànd ak ñun ci combat bi, ngeen taxaw bàyyi leen yàq nit, bàyyi leen yàq ku siiw rek ngeen yàq ko. Seen sarab ndey ak Bamba Tigui. Yéen ñi ànd ak moom yëpp nag, A ba Z, ki koy défendre ci live ak kiy def vidéo ak ku koy commentéral, yéen ñëpp seen job bu ndey A ba Z. Ñii de ma seetaan dinañ ma baal ci saaga yi, te xam nañ ne dinañ ci ànd. Ay doomu xaram ngeen. Kiya bu Serigne Saliou mu ngi biir Sénégal, am 600 000 abonnés. Sànq ba mu duggee audio lan la wax? Bamba Tigui day naan ba ne dur tux yàmbaam, ne ma sumeekul taatu neen ma katt la. Kiya ban intérêt la mu fenal Bamba Tigui? Xale bu jigéen bi jow barki dem Ndar la dëkk, dafa jooy waat ci bakkanu doomam ne Bamba Jigi dafa jël baaraamam dugal ko ci ay tuunam, jël kooyam dugal ko ci gémmiñam, mu jooy. Ñaari xale jigéen dugg ci live bi wax la même chose. Kii di wax nii tamit, déglu leen fin bi lu muy wax, mu ne Bamba Jigi dafa jël kooyam dugal ko ci gémmiñ bi. Déglu leen, déglu leen, après ngeen di comprendre que Bamba Jigi bi ab doomu xaraam la. Démasqué nañ ko. Lii nee naa leen, bu doon dëkk américain yi la, heure bi dañ may yóbbu ca ministère de l'Intérieur, ñu takkal ma grade de dénonciation. Mais sénégalais yi heure boobu au lieu ñu toog partager, tapoter, après ñooy commentaire Bamba Jigi sël kum si kattoon sa yaay doo baax. Bamba Jigi sël. Ay doomu xaraam ngeen. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Sulaar yi dañoo mën a ñaanal nit doomu xaram. Soi-disant sëriñ yi di ko jàppale yëpp, ñoom ñëpp ay doomu xaram lañ, parce que association de malfaiteurs lañu. Eh, lafañ borom mbaam lay faral.
Lafañ borom mbaam lay faral. Ñoom ñëpp xam nañ ne dinañ téegal seen ndey benn par benn. Ay borom Fatick ak l'homme fort de Fatick ak ñoom ñëpp seen data ndey. Buñ mënee dara nañ ma rey. Yéen a gëm ñooñu. Doomu xaraam yooyu yéen a leen gën. L'homme d'or de Fatick bu dee mën na dara na développé ndey Fatick. Yéen mënu leen noppalu si soi-disant sëriñ yi yàq Sénégal. Ñoom bu dee mën nañu dara du ñu dimbali waa Yëmbal ñu jóge si xiif mi ak mar mi. Du ñu dimbali waa buun. Mille sëriñ Sénégal gën a pauvre ci Afrique. Ku ne di ubbi gatam bi ngeen ñëw di leen di jàppale. Koo si wax mu ne la da ngay rey béy, da ngay rey nag. Béy yooyu ak nag yooyu ngeen di rey seen biir frigo yi lañ koy dugal di ko dibi di ko mis wi. Yéen ngeen ñibbi lekk ndeem ke cax. Yéen a torox. Bëgg lu bon. Bamba Jigi bi kii ban leer a nekk ci moom? Kii ban leer ngeen gis ci moom? Xool leen beneen photo bi. Xool leen lii. Kii bu dee mën na faj xanaa mu defar bëtam yi. Xanaa man balaa may dem si sëriñ ne ko fajal ma dama nekk si jafe-jafe. Xanaa yow ma gis si yow leer, ma gis si yow nga tane ma. Bamba Jigi bii bëtam dafa gën a leer sama bët. Xoolal bët yi nu mu néewee ndax sàngara ak yàmbaa. Ñii suñu borom di leen di toroxal bëccëg ndar kàmm, di leen di alak bëccëg ndar kàmm, ngeen bëgg a taxaw di naan da ngeen di ràmmu ñii. Yéen a bëgg lu bon. Kii ban leer a nekk si moom? Kii lu dul nekk ab bandi, ab wëyu, association de malfaiteurs, di yàq société bi, di tëddee jabaru jàmbur yi, di katt xale yi jigéen ñi. Ñoom si katt bëri na parce que ñu bëri léegi ñemetuñ génn. Mais nii nii ñu bëri ñu ngi am courage ne xaaral ma dem, xaaral ma ndawtali. Te ku fi ñëw di ndawtal fenul, barki yonent bi, message yi ngi wàcc. Nañu eggale xale bu jigéen bi ba mu lekkee 530 000 am. Ma laaj ko rek est-ce que foofu la yem? Bëggutoon sax wax, mais maa ko ne bu dee bëggoo wax nga noppi. Mais gis nga dafa mujj avoué, dafa mujj avoué. Ngeen war a ñëw ci combat bi pour ëllëg suba dimanche sa sœur bu waroon jóge Thiès ne day dem ci Bamba jigéen ne yàlla tere kii ma gis ci live Kaliphone mu jàpp xale jigéen ñi di leen kat kii kay doy na. Seen sœur bu waroon a jóge Ndar ne subhanallah hay yàlla tere wax ma keneen ku dul Bamba Jigi mu koy jaral yeneen soi-disant mara yi nekk ci biir Sénégal. Xale jigéen ñi naroon de yëpp freiné parce que xale jigéen ñu si bëri mara soi-disant yi kat nañ leen. Ñu si bëri dañuy dem sama jëkkër mu ngi Amérique daan na yónnee waaye léegi yónneetul, kooku ne la sangat laa lay def ñëw sotti la ndox tëddee la. Ñaata nit lañ ci jàpp biir Sénégal? Ana Xaadim Cuun bi nekkoon ci TikTok bi ne seetkat la, sëriñ la, tëjuñu ko yaa 2 mois ci ginnaaw. Benn xale bu jigéen nekkoon Italie moo dem Sénégal mu ne da koy seetal, mu ne ko tëddal, mu tëdd commencé jël baaraam bi dugal ko ci bajo bi, kooku dem porte ko plainte. État bu Sénégal tëj na ko, yoon tëj na ko. Doomu xaraam yi mel noonu ñoo bëri biir Sénégal, des profiteurs, parce que xam nañ ne sénégalais yi ñoo bëgg li nga xamante ni mooy mbirub sëriñ. Koo si gis tey mu ngi dem ci sëriñ ñaan dimbali ma visa. Am sëriñ soi-disant bu toog ci TikTok bi naan damay defar kayit, képp ku nekk bitim réew am jafe-jafe kayit. Sarab ndeem yow mënoo am visa ñëw bitim réew, da nga mën a defaral ku nekk bitim réew kayit. Yow tubaab yi kayit da leen a jàpp. Fii préfet fi joxe kayit, tubaab bu weex tàll la bu xonk cur, xamoo turam xamoo santam, noo koy liggéey ba fii boo fi naree am dem kayit lu leer nañ moo lay am loo kayit. Continuer leen di joxe seen xaalis yi, ngeen nekk ay dof naan sama doom moo amagul kayit, mu ne la joxe 500 000 semaine prochaine mu am kayit, day lekk sa xaalis du mujj fenn. Nekk leen nit fii ku fi pour nga am kayit, ah règle d'art la de. Nekk leen nit. Ñu continuer ñu déglu audio yi ma ñëw si yeneen victime yi.
Man maa ngi nii sama xaalis bi ma dencoon yëpp presque jël na ko ndax sama fayum jàng weer bi sax sama doom jàngul, bu ma ko woowee du ma nangoo jël te man maa ngi nii wéru man dama tawat.
Loolu kañ la woon?
Loolu ci décembre bii la.
Décembre bii nii.
Waaw.
Fan nga ko doon fekki, fan nga ko doon fekki jox ko xaalis beeg yooyu ak naan ak sa bi?
Mbuur, Mbuur, Mbuur fii nii fi mu jëloon appartement bi bu côté police bi Sali.
Mbuur côté police bi.
Waaw. Fa la jëloon appartement.
Ok, mais yow sa xaalis rek la la jotel amel.
Sama xaalis man am na loo xam ne ñemew ma kaa wax.
Mais la moo ñeme ko wax say moromu jigéen.
Ndax moom bi man
Attends soxna si, gis nga
bi man bi ma ne déglu ma.
Waaw.
Waa déglu rek ma expliqué la.
Dam la laaj est-ce que yeneen jigéen ñi lu mu leen di wax, est-ce que yow wax na la loolu wala yow sa xaalis moo tax ma lay laaj bu dee defu la loolu.
Daf ma ko barke Seydina Mohamed ak sama bakkanu doom yi ma yaakaar daf ma kaa def ndax looloo tax.
Dégg ngeen waati foor yi, sama bakkanub doom barke Seydina Muhammad daf ma ko def. Kii yaakaar ngeen ni lii mu ngi koy fen? Ban jigéen mooy ñëw di waat ci Seydina Muhammad, di waat ci ay bakkanu doomam ci ay fen? Kii léegi lan la si gaje bu fenee lii di waat ci barke Kaliphone? Lu mu koy fay? Kaliphone lan lay fay xale bu jigéen bi pour mu ñëw audio ko ne waatal ci barke Seydina Muhammad, waatal say bakkanu doom? Lu mu siy gañe? Ñii am dégg-dégg xam nañ ni ñii fenunu.
Bamba Jigi ba ma ko woowee di ko wax ne que xale jigéen ñi wax nañ, xam nga la ma wax? Nañ dem police, amuñu preuve. C'est parce que kuy dugg ci néeg bi, garde mi nekk ci buntu bi dañuy nangu sa téléphone. Bu lay katt nooy filmer, bu lay katt nooy enregistrer, nooy amee preuve? Mais police bu si ubbee enquête dina xam ne dinañ téegal ndeyam sans preuve. Na laaj ñi ñu ci jàpp ñëpp ndax ay preuve a tax ñu jàpp leen. Ñëpp munuñ fenandoo. Kii jóge Ndar, kii jóge Mbuur, kii jóge Thiès, kii jóge Tëngéej, kii jóge Kayaar, ñooñu ñëpp dañoo mën a fenandoo. Ba mu egg ci procureur dina xam lépp dëgg la. Xool leen frontière yi ndax dawul dem Mali. Doomu xaraam yi, di ngeen comprendre lépp dëgg la. Après ngeen comprendre. Ñu déglu.
Ma feebar nii toog, looloo tax ma feebar fii ma toog toog, ndax moom li ma def, maanaam affaire si ma sexal ma naan ka. Moom moom ma andil daf jour boobu bi ma yóbbu deuxième xaalis bi. Moom daf maa ne yow liñ la def sa kanam lañ ko def, mais man wax dëgg neex Yàlla nag semewul sama silib. Daf maa ne taxaw toogal. Léegi ma toog, moom fekk moo ngi sol kii bu marron, moo ngi sol xaftaanam bu marron boobu. Mu ñëw taxaw sama kanam rek ne ma ne lii ñi lii ñu la def dañ lay laaj ma niiw, mais ma niiw boobu noonu génne kii faaw mu génn. Léegi mu ñëw taxaw sama kanam rek jël affaire bi sexal ma ko.
Affaire lan?
Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma waa.
Mu sumi tubéy, mu jël bagage bi mu dugal ko sa gémmiñ.
Waa, mu ne ma ne man niiw bi la si boppam lañ soxla. Léegi bi mu ko dugalee sama gémmiñ rek mu daal di daanu. Bi may sëgg pour wëccu rek mu téye sama baat bi naa ma danga koy naan balaa force. Ba ma ko naanee, billahi, infection ba damaa yegg Guddi gi, billahi wallahi tallahi.
Léegi yow danga kaa naan? Sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa bàmmeel, sa digganteeg sa njaboot.
Wëccu naa. ba may Sama bakkanu doom laa la wax, sama bakkanu doom, sama digganteeg Yàlla. Man duma nitu réseau, duma wax ci réseau, duma publier, mais lii daf ma métti ba ci kanamu Yàlla. Maa ngi ni liggéeyatuma, infection bi daf maa sonal ba dem na sax ba sama yaram bi ni day mel ni luy génne comme ay genre picc yu ndaw. Barke Seydina Muhammad, ak waxtu bii may wax ak yow.
Loolu ci décembre bi.
Barke Yàlla, waaw, booba léegi man maa ngi ni toog feebar. Bu ma ko woowee ba tey du ma nangoo jël.
Kon yow léegi da ngaa dégg Xale yi jigéen ñi luñ jot a wax sa digganteeg sa borom, dafa mel ni kon ñooñu li ñu wax dëgg la.
Barke Seydina Muhammad, dama kaa dëggal. Barke Seydina Muhammad na man mi.
Yéen a ngi déglu, yéen a ngi jël seen lumière ba léegi. Seydina Mohamed yi foor yi ay jigéen di ko waat, yaakaar ngeen ni ñii dañuy fen? Ñii ban intérêt la ñu am ñëw ci Kaliphone Sall di naan barke Seydina Mohamed di jooy si ay fen? Kaliphone ñaata la mën a fay ñii? Ban intérêt la am? Man ma jël sama xaalis woo ay nit ne ñëw leen Bamba yàq Bamba Tigui. Man bu ma yàqee Bamba Tigui, lu ma siy gagné? Bamba Tigui maa ngi moom dañoo bokk métier. Barki alxuraanul karim, kii dafa bëri ay victime. Am na ñoo xam ne bind nañ ma message tey suba ba léegi contacté gu ma leen. Koo si bind TikTok: "Kaliphone, je suis victime de Bamba Tigui, je suis victime de Bamba Tigui", sur le Saint Coran. Ngeen war a dénoncer lii, ngeen ñëw bëgg a nekk avocat am. Te ndayu mbil bi Bamba Tigui génnul wax parce que xam na ni jommi na, daanu na. Ay doomu xaraam yu mel ni xaw ma nan l'homme fort de Fatick, sarab ndeem, ay naankatu sàngara, coalition ay doomu xaraam, ay soi-disant charlatan. Man ko dugal si man duma dugg si yow. Xaw ma l'homme fort de Fatick, gis naa nga def vidéo di duul naan ñu ngi yàq Bamba Jigi. Yee sarab ndeem, yéen a far. Gis naa beneen waa ji tudd xaw ma Mara nekk Touba, xaw ma lan ak lan. Benn maire woo na ma Italie ne lekk nga xaalisam, dafa feebar ba sonn nga dóor ko xaalis. Doomu xaraam nga, yéen ñëpp dinaa ñëw seen kaw. Lafañ borom mbaam lay faral, du ngeen sarab ndeem. Fii la ñuy jaar, sénégalais yu bëri daal di toj seen cottu ndey bien bon. Client dootu leen ko am. Bu dee ñii sëy seen kër ndey nag dootu leen gis client. Ñii nag xam ne seen ndey yi sëruñ seen sëyuñu seen kër bàyyi, chaque jour ñu wër si leen. Toog leen ci TikTok bi naan ay sëriñ ngeen. TikTok amul sëriñ, amul ci TikTok bi. Duuli neen dépense la ñuy wër. Seetkat yeeg pettaawkat yeeg ñëpp mburu foo ko fariñ. Ñu ngi nii toog si jumbaxu laay fi di ma seetaan. Luñ mën ci man nañ ko def. Lu ñu mën ci Kaliphone rek, bu ñu def kenn dara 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 dara, def leen ma lépp. Naa gaana sama bët yi na fattu. Yéen a ñaf ndeem. Visa Italie mënu leen ko am. Bay naan da ngeen di wutal nit ñi ay visa ak ay yu kenn xamut. Waa jooju tailleur bi, dégg ngeen ko sànq lu mu wax. Bamba Jigi moo ko ne boo déposé visa Amérique nga am sarax bi lii ak lii ak lii la. Dem na, dàq nañ ko ci biti. Te moom nee na mu ngi doon am visa France, boobu la nga ci am visa France. Xanaa du kon Yàlla moo mën. Waa ji bu doon am visa France di dem di ñëw, mu jaar ci Bamba Jigi, léegi amatul sax visa Amérique, mënatul sax am visa France ndax Bamba sobe bi doomu xaram. Yéen ñii ngeen di faral, man sama combat ko si dugg da ngay des ndeem.
Pitax yi ma gis ci TikTok bi naan dañuy défendre Bamba Jigi, yéen xam ngeen ne Kaliphone yemu leen ko ndeyam fii. Yéen a ngi si jumbaxu live bi di seetaan doomu xaraam yi di def vidéo Kaliphone, Bamba Jigi, Bamba Jigi. Seen sarab nday yéen ñëpp, dama leen di lekk benn par benn. Xam ngeen ne fi may ñoddee du ngeen fa ñoddee sax. Man li may wax day leer, daan rek preuve. Ay doomu xaraam ngeen, association la de malfaiteurs. Lii procureur dina si jot ñëpp seen ndey benn par benn. Ñu déglu.
Ma koo def. Parce que Seydina Mohamed dëgg la.
Léegi yow waxoo ko woon sa sœur bi que kii def na la lu mel ni, wala waxoo sa kenn?
Man sama sœur bi fii la taxawoon sànq. Mu ne man daf maa ne wax ma su fekkee xaalis bi rek la jël nga wax ma ndax laalu la. Mais man loolu rus naa taxaw moom di ko wax, barke Seydina Mohamed.
Sœur bi dafa seetaan live bi quoi.
Man moom boobu ba tey moo ngi seetaan live bi.
Mais dafa fàttali ko comme demoon nga fa, mu ne est-ce que yow it kii def la woon nii daal maanaam.
Waaw, moo ma koy enquête nag. Sànq la jóge ci biir néeg bi. Lekk sax mënatuma kaa def. Moo ngi nii, reer bi la andi lekk, mënatuma lekk ndax li ma arrivé bu doon xaalis bi dong la, mais feebar gi fan laa koy faje? Fan laa koy faje te Moom situation, billaay wallaay tallaay, infection bi noonu la ma sonalee.
Kon ba léegi da nga feebar? Infection lan nga jàpp ne moo la ko jox? Awraam bi mu jël dugal la ko, wala yow balaa mu lay def loolu da nga feebaroon wala?
Loolu doo mosuma feebar. Man dama doon liggéey sax, mosuma feebar, dama doon liggéey, mosuma feebar. Mais loolu ba ma ko defee, ba ma yegg ci kër gi ci guddi laa commencé di génnee lu weex sama kii ba pare affaire bi, xet bi si boppam, loolu xet bi bu ma ko imaginer nii sax sama bopp bi day
Mais jour boobu ba mu ne naanal sperme bi, naanal ndoxam bi, da nga ko naan yow wala da nga ko gàllax foofu wala da nga ko naan?
Loolu la ma def, gàllaxuma ko. Daf ma bi ma sëggee pour kii ko si la téye nii sama baat bi rek, affaire si jàll. Affaire si jàll.
Mu ne mu jàll.
Waaw, affaire si jàll. Mais moom, billaay wallaay tallaay, wàccu sax avant may génn foofu wàccu naa fa, ndax bu may wàccu moom moo ma téye naan ma tuur ko ci wanag, tuur ko ci wanag, barke Seydina Mohamed ak samay bakkanu doom. Ba tey nii infection ba tey Infection bi ba tey.
kon daal teg na la.
Ba tey bi may wax ak yow, infection bi, ndax man sama xaalis bi yëpp laa vidéo jox.
Léegi demoo dem Demoo hôpital wala loolu pour xool ndax ban feebar nga amee ak yooyu? Ñoo ko déggandoo mbokk yi. Kii de mooy Bamba Jigi, moom mi yenn sénégalais yi di promouvoir ci TikTok bi naan sëriñ la, fajkat la, giskat la, liggéeykat la. Ngeen di ñëw di encourager ay nit yu nara lor seeni ay sœur, seeni ay yaay, seeni ay tante. Kaliphone taxaw ne frein. Du gis ngeen man preuve yi mu leen di andil. Yéen kan moo mën a andi preuve? Kenn si yéen lu dul ngeen toog naan Kaliphone dafa soxor. Xale yi jigéen ñi wax si ngoon, am na koo xam ne Thiès la woote, Thiès. Am na ñu seetaanu loon live boobu. Déglu leen lu mu wax. Dam leen tegal ay preuve. Xam nga tegal naa leen Kia, tegal naa leen tailleur bi démb, barki démb am na ñu ñëw. Déglu leen kii sànq si ngoon la live boobu, ñu bari seetaanuñ ko. Ñu déglu kii nekk Thiès lu mu wax, lu ko Bamba Jigi def. Déglu leen.
Maa ngi fi Kali, ça va bien.
Alhamdulilah. Dañoo bëgg nga rencontrer ñu lan moo xew. Bu dee Bamba Jigi daf la mës a tëddee comme ni nga ko expliqué sama WhatsApp, foo xamee Bamba Jigi ak kañ la la def loolu ak moom ak kan la woon ak fan la woon? Man damay tëj sama micro, nga expliqué nag lu leer, parce que ñun fii ku ñëw dañoo bëgg kuy expliqué loo xam ne ku ko dégg xam ne lii du ay sos. Ñu ngi lay déglu.
D'accord, Kali, ça va, maa ngi leen di nuyu. Ah, looloo Thiès la xewee. Man dama feebaroon. Léegi ma ba ma feebaree, ñu mettre ma en contact avec moom. Léegi may dem, man sama benn ñees moom moo ma gunge.
Bu dee da nga am télé foofu, bu dee da nga am télé, wàññil télé bi s'il te plaît. Ñu ngi la koy ñaan, télé wala rajo mu ngi écho fii.
Waaw, d'accord.
Waaw, fay ko nga wax fii clairement. Merci.
Duute volume o.
Merci, ñëwaatal, commencé waatal. Volume télé bi na ko wàññi wala nga déplacé wu. Waaw. Sama gars yi, ñu déglu beneen victime. Fu mu ne nii d'autres victimes dinañu génn. Baax na, après ngeen di comprendre. Bisimilah.
Waaw, ma ne man Thiès laa dëkk. Waaje Thiès laa ko xamee. Man dañ maa boole woon ak moom parce que dama feebaroon. Léegi ma feebaree, ma feebar feebar bu yàgg, ma dem hôpital def analyse yëpp, affaire yooyu noonu. Après ñu boole ma ak Bamba Jibi boobu noonu, tudd sax Bamba Jibi, Bamba Jibi sax du turam. Est-ce que comprendre? Abdou la tudd, Abdou Gueye. Léegi ma bi ma demee foofu noonu, ma ànd ak sama benn ñees. Léegi ma ànd ak sama benn ñees, mu ñëw, ñu fekk foofu noonu ay fétiche ay yooyu yëpp, ay affaire yu garaaw. Après mu xoolal ma, mu ne sama ñees bi: est-ce que mën nga génn nga bàyyi ko moom kese, ma waxtaan ak moom. Après sama ñees bi génn.
Après sama ñees bi mu génnee noonu, après mu ne man de xool naa sa feebar, mais feebar bi dañ la koo def. Léegi ci kaw def boobu nag, yow man ki la def feebar bi, nu mu def ba rof la feebar bi, man noonu laay def ba dindi feebar bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Man boo presque feebar naa lu mot une année ba foog naan damay dee, affaire yooyu noonu. Lu ñu amoon yëpp ñun financé nañ ko, def nañ lépp, frais nañ ba desee ñu dara. Léegi ma ko wax na ma loolu, man tam ma ne ko waa baax na, ok, loolu amul problème. Léegi mu ne ma kon da ngay quitté chambre bi, dem ci beneen chambre bi. Léegi après ci laa quitté noonu chambre. Léegi chambre boobu am na beneen waay bu fa nekkoon, soi-disant c'est son petit frère. Est-ce que yaa ngi comprendre? Après man tam ma ñëw, mu ne ma tëddal, amoon na foofu benn lal bu fa nekkoon. Man tam ma tëdd, man comprendre moom tam dafa ne ma yow ki la liggéey dama la liggéey, ñu noonu lañu def ba génn yooyu noonu. Léegi mu ñëw fekk ma fa ak ay butéel ay kenn xamul affaire yooyu noonu, ay sunguf ak yëpp am yu mu def ci ànd cuuraay bi, am ay butéel yu mu def sama bopp bi sotti nekk ci affaire bi. Maa ngi dégg après moom mu génn dem demaat ci beneen chambre bi fii affaire yi nekk, bagage yi yooyu noonu, di wax, di yuuxu, di wax, di wax, di wax, di xaw ma nag lu muy wax, mais di wax, di wax, di wax. Après mu ne waajoo nekkoon foofu noonu, petit frère am boobu noonu, na dem jëndal ko vin. Léegi kooku dem jëndi vin 1 litre. Maa ngi dégg mu naan ko am jënd 2000 francs bi, nga dem jënd foofu 1 litre vin bi, andi affaire yooyu, vin bi andi affaire yooyu noonu. Léegi ñoom ñu nekk foofu nag di wax seen wax, man comprendre nu ma sax, parce que muy wax ci kaw mais xaw ma lu muy làkk. Après ci la ñëwaat fekkaat ma ci néeg, mu ne ma yaa ngi toog? Ma ne ko waa. Mu ne ma lii yow sa feebar bi yow dafa métti de, lii moom c'est urgent, lii moom il faut ñu dindi la ko vite fait, kooku nu mu la ko dugalee noonu lañ la koy génnale affaire. Mu ne ko waa baax na. Mu ne ma simee ko, mu ne ma simee ko, mu ne waa simee ko parce que dafa am bagage yu ma lay defaral affaire yooyu noonu. Après man tamit man boobu feebar naa, sonn naa, xamatuma fu ma nekk. Man tamit simmeeku naa, Kalidou mu ne ko nëbb, simmeeku naa affaire yooyu. Ma ne ko non non, pour lan? Mu ne ma xanaa yow comprendre, xanaa yow bëggoo wër, xam nga ci ko bëgg a wër rek affaire yooyu noonu. Après mu tëdd ak man, bu mu tëdd ak man ba pare am lu mu làkk frère am bi, mu ne kooku dafa présenté kooku comme frère am, xaw ma ndax ñoo bokk wala bokkuñu. Léegi mu présenté ma kooku noonu comme petit frère am, kooku tamit ñoom moom tamit def la même chose. Après ça duré, parce que man yàggaat naa ci néeg bi foofu noonu. Après man ci la sama xel soog di ñëw, ma ne waa yéen la nga may def nii affaire yooyu? Mu ne ma noonu duggal ci salle de bain bi nga defar, maa ngi ñëwaat affaire yooyu noonu. Léegi dafa am ay produits, ay sunguf yoo xam ne dama koy mélanger ak yooyu noonu, nga def ko sa kanam ak yooyu noonu, booy dem tamit dinaa la si jox ak yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais man tamit foofu laa toog ne sax ñu ma ko wax sax kali sama ñees ma àndaloon nen ma daal faj na la. Ma ne ko waa man faj na ma, am na ñu ma jox affaire yooyu noonu, mais pour dire la vérité moom faju ma, fajaanu ma, xaaju ma faj, keneen moo ma faj. Naa ay dégg alors.
Jërëjëf ci sa courage, jërëjëf si pour mën a sauver sa yeneen i moroomu jigéen. Mais sa diggante ak sa borom, sa diggante ak Yàlla, est-ce que li ngay wax ni lu dëggu la, sa diggante rek ak sa borom? Parce que man xawma la, Sénégalais yi lay déglu.
Dëgg la, c'est vrai, je te le jure laa la, sur le Saint Coran, sur le Saint Coran laa, samay bakkan njaboot, samay bakkan. Am na vocal yi ma la envoyé, mais xam naa gisoo ko ci ba ma lay message noonu ci TikTok bi, man naa la dama divorcé, am quatre enfants, je te la tête de mes enfants. Li may wax nii dëgg la, li may wax nii fenn ma ci.
Loolu fan la woon? Ci këram la woon wala hôtel la woon wala fan la woon?
Déedéet, këram la woon, dafa luwe woon foofu noonu, Kër Daago, fi ñu naan Kër Daago Thiès, fi ñu naan Kër Daago, dafa luwe woon.
Mais est-ce que jaawale woo ko? Est-ce que Bamba Tigi bii la? Est-ce que Bamba Jigi bi ngay gis ci TikTok bi, est-ce que sa diggante ak sa borom, say bakkanu doom, est-ce que moom la?
Ñu ñoo bokk benn Thiès, chaque jour ma croisé ko. Ñoo bokk benn Thiès, chaque jour ñu gisante. Ñoo bokk benn
Léegi yow ba mu ñëwee di tëdd ak yow, est-ce que jëfandikoo na jël ay préservatif wala yooyu tëdd ak yow? Frère am bi tamit, est-ce que jël na préservatif wala noonu la ñëw tëdd ak yow? Man bi daanu ci yow.
Noonu, waaw, noonu ñu tëdd ak moom, dafa ñu protégé wuñu.
Sa diggante ak sa borom.
Sama diggante ak sama borom. Sur la tombe, je te le jure, sur la tombe de ma mère, barke Rasulullah, billahi wallahi taala, sur la tombe.
Non, man gëm naa la, soxna si, soxna si, barki alxuraan, alxuraan laa la waatal, barki yonent bi, gëm naa la. Parce que gisuma benn intérêt.
Man amoo ma lien, xamoo ma, ngay ñëw di waat fii ci sa yaay bu génn àdduna, ngay waat ci bàmmeelam, ngay waat ci say bakkanu doom. Ñi amee xel yépp gëm nañ la. C'est-à-dire lii tey nee naa la victime yi dañoo bëri. Courage bi nga am ak courage bi yeneen jigéen ñi am, na yeneen jigéen ñi nga xam ne ay victime u Bamba Jigi lañu, nañu ñëw ñu leeral, parce que lu mel ni c'est à dénoncer. Ni mu la ko defee noonu la ko defee xale bu jigéen bi barki démb, kiyaa bi ma tegay audio nekk ci TikTok bi, nekk responsable, noonu la ko defee. Am na ko fi wàcc sànq tamit, victime la, dégg nga kooku tamit. Te yow fi nga dëkk yaa ngi Thiès. Kii fi wàcc sànq mu ngi dëkk Scat Urbam la xaw ma Ngor. Beneen xale bu jigéen bi mu ngi dëkk Ndar, kiyaa mu ngi dëkk Dakar. Et y a d'autres victimes. Sénégalais, yeewu leen encore une fois, yéen ñi naan Bamba Jigi seul. Bamba Jigi katt na xale jigéen yu bari ci biir Sénégal, yàq na seen avenir. Yaa xale bu jigéen bi di wax, ku ko dégg xam ne amul doom, sëy na ba am ñeent doom. Fu mu ne nii moo tax bëgguloon dugg ci TikTok bi balaa nit ñi di xamee kontam. Mais mu ngi wax ni au voix ngeen di dégg jigéen ay wax, du sama mbokk man xaw. Yaa xale bu jigéen bi di wax, ku ko dégg xam ne amul doom, sëy na ba am ñeent doom. Fu mu ne nii moo tax bëgguloon dugg ci TikTok bi balaa nit ñi di xamee kontam. Mais mu ngi wax ni au voix. Yeewu leen encore une fois, yéen ñi naan Bamba Jigi seul. Bamba Jigi katt na xale jigéen yu bari ci biir Sénégal, yàq na seen avenir. Yaa xale bu jigéen bi di wax, ku ko dégg xam ne amul doom, sëy na ba am ñeent doom. Fu mu ne nii moo tax bëgguloon dugg ci TikTok bi balaa nit ñi di xamee kontam. Mais mu ngi wax ni au voix ngeen di dégg jigéen ay wax, du sama mbokk man xaw ma ko. Man du ma taal sama TikTok di woo nit ne ko ñëwal nga yàq deru nit, aw ma lu ma siy gagné, barki alxuraanul karim. Kii di wax ni sëkkuma ak moom, salaamaaleykum, xaw ma ko, billahi wallahi wa taala. C'est-à-dire dañu bëgg éveiller les conscients, parce que barki démb ba xale bu jigéen bi ñëwee ne Bamba Jigi def na ko naka sudul noonu, ma ne ko lan la la def? Mu ne dafa ñëw, mu ne daf may faj, ma fay 110 000. Mu ñëw ne day tëdd ak man, ma ne ko setuma. Mu ñëw nekk ak man, jël sama awraam dugal ko sama gémmiñ, daanu sama biir gémmiñ, jël loxoom dugal ko samay awra, yàq ma yaxet. Ba mu ñëwee fii ñu bari dañoo weddi. Ci diggante bi Yàlla sunu borom mooy leeral. Yeneen victime contacté ma ba ci yow mii, xaw ma la woon, mais yaa ma bind depuis foog naa tey suba nga ma bind, xuma démb. Te am na yeneen victime, am na yeneen victime, barki yonent bi, am na yeneen jigéen yu ma bind démb: "Kali, je suis victime de Bamba Jigi", barki salatul fatiha, billahi wallahi wa taala. Kon loolu mooy Bamba Jigi bi poson la ci biir Sénégal. Loolu mooy Bamba Jigi bi état bu Sénégal war na jóg entendre ñii ñëpp, ñoo xam ne ñii ñëpp mënuñu fenandoo, parce que am na sëriñ yu bari tey jàpp nañ leen Sénégal, soi-disant sëriñ, nii lañ leen jàppee. Parce que benn bu doon benn nit a ñëw sax ñu ne peut-être day accusé, mais 10 jigéen ñëwandoo, ku ci nekk di témoin, ñëpp xam nañ ne loolu procureur il faut mu jël ci ay matuwaayam. Yàlla xam na ne ni may wax nii. Saa Touba bu Modou Lo, dinaa tudd turam, na ma baal saa. Bon, lii nii si ngoon la woon, peut-être ñu bari seetaanuñ live bi, moo tax ma leen doon rappelé waat. Victime yi bari nañu ba ni may wax ak yow, sama WhatsApp am na ñu may bind di ma naan Kaliphone jël ma,